Salaamaaleykum waa Sénégal, salaamaaleykum téléspectateur Fekh TV, salaamaaleykum askan wi yëpp ñu nekk ci biir Sénégal ak bitim réew. Maa ngi nuyu ñëpp, ku ci ne fi nga toog, maa ngi lay fekk fi nga toog, jox la sa loxo, nuyu la, teete la, tatagal la, dalal la suñu biir émission. Maa ngi nuyu waa Kaolack ñëpp, di nuyu waa Sénégal ñëpp, bàyyiwuma kenn, di nuyu kilifa diine, di nuyu kilifa aada, di nuyu tamit ñi nga xam ne ñu ngi tëdd ci hôpital yi, di ñaan Yàlla mu yëkkati leen, di nuyu ñi nga xam ne tamit ñu ngi ci prison yi, di ñaan Yàlla ñu dellu seen kër njaboot yi. Ba tey maa ngi nuyu ñëpp. Xam naa ne plateau bi chaque jour ma wax leen ko, dama cee ànd ak Père Mbow, waaye duma ci wet, damay am ay invité. Ma bàyyi Père Mbow nuyu.
Jërëjëf Mounass, maa ngi lay ziar bu baax.
Delloo ziar.
Te di la jox sa wàccuwaay, di sant Yàlla bu baax, julli ci yonent Yàlla Muhammad, di nuyu réew mi, di nuyu waa Sénégal. Ah, di nuyu nag ñi nga xamante ni tey ñoom laa bokkal plateau bi, suma doom yi toog.
Macha Allah.
Ma leen di jox seen wàccuwaay, di leen jox seen wàccuwaay, di ñaan nag li nga xamante ni moom lañu jublu nii tey, muy émission bu mag bi, ñu war cee waxtaanee wàllu àdduna, waaye nag war cee waxtaanee wàll wi nga xamante ni tey moom la réew mi dund, muy lu am solo loo xamante ni yaakaar naa ci kanam tuuti dinañ ci am benn résultat bu am solo. Di nuyu nag Sénégal gépp, di nuyu waa Fekh TV, rawatina nag ñi nga xamante ni ñooy suñu mbokku internet yi, di nuyu Sénégal gépp, di wax ne nag Mounass, xam naa ni damay nuyu suma doom yi ma jàkkaar lool. Ki ma jàkkaar lool mooy Prince ak Omar.
Cheikh Mbaye.
Cheikh ak Mami. Ma leen di nuyu bu baax a baax a baax, ndax toogaay bi rafet na. Waaye na ngeen xam ne na ngeen bàyyi xel seen bopp bu baax te bàyyi ma xel te xam ne tey du yomb. Ndax xam naa ni nii ngeen dikkee, kenn ku ne di guux say leex, jàpp ne Père Mbow moom maanaam di ngeen ko battre, après ngeen di comprendre. Ñuy nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, Yàlla na ñëpp am jàmm.
Père Mbow, dañoo nekk ci weer boo xamante ne boo ko déggee muy weeru mbëggeel. Mais balaa ñoo sori, gis nga li ma woote. Rouge noir laa woote. Waaye bàyyi ma bàyyi Cheikh Mbaye ma dalal ko, moom tamit rouge noir la woote. Cheikh Mbaye.
Waa salaamatan patax rahmaani rabax rahim pucux cux cux naana. Maa ngi nuyu mbokk téléspectateur Fekh TV, maa ngi leen nuyu bu baax a baax a baax a baax. Père Mbow ak yow sama xarit, sama jigéen, vraiment nga jàppale ma ci li nga xam ne ni mooy rouge noir, di fas yéene koo dund ba mu neex.
Tey dañuy feeti.
Waaw, di béggee sama naataangoo yi fi nekk, samay xarit, ah ñoom kenn du ñoom ci man, barke Cheikhul Khadim. Waa di leen wax ni tey fii dinañ ko rukk ba mu nooy, fii tey dina mel ne mboroxee si ma dango te ndax du ma leen may naada pilintu.
Joxal ma Bintu.
Mami.
Mami, waaw.
Salaamaaleykum. Ñu ngi leen di nuyu ku nekk ci sa tur ak sa sant, di nuyu suñu tonton bu baax bi, di la nuyu yow tamit.
Maa ngi lay fay.
Ah, di partager nag plateau bi. Prince, Cheikh Mbaye, sama gars yi, macha Allah. Waaw, di leen nuyu daal ku nekk sa tur ak sa sant, di leen wax ne tey moom du yomb. Père moom, on est à l'attaquant, duñ la may dara.
Kon tey du yomb, xam naa dañuy jàll ñu jox Prince mu nuyoo.
Asalaamaaleykum Sénégal, maa ngi leen di ziar ñëpp, ziar suñu Père Mbow, suñu papa Mounass ak mboolem internet, ñu ngi ziar ñëpp. Waaw, di wax comme ni ngeen ko waxee rek, tey moom comme yéen a ko dul yomb, ñun tamit duñu leen may dara.
Ñun mbëggeel la ñu wax.
Mbëggeel la ñu wax, waaw, ñun tamit nañu xool ba xam nañ leen may dara.
Ba tey ñu jàll ñu jox Omar mu nuyoo.
Auzu billaahi mina sheytaani rajiim, bismillaahi rahmaani rahiim. Maa ngi nuyu mbokk téléspectateurs yëpp, di leen wax ni tey fii dañoo ñëw teewal ñi nga xamante ne mooy waa Fekh TV, nar a waxtaane li nga xamante ne moo di Saint-Valentin ak suñu papa ju ñaawal ji. Ah, di leen nuyu yéen ñëpp, di leen wax ne nag tey ah li ci kanam raw li bët.
Waaw, mbokk internet yi, comme ni ngeen ko gisee, tey dañoo woote Saint-Valentin, mais plateau bi dama fee dajale ay célibataire, ñu wax waxtaanee benn thème boo xam dafa xaw a doy waar, muy Saint-Valentin ak célibataire. Gis nañ ne Saint-Valentin dañ ne feetu mbëggeel la, mais dañoo gis ne kii célibataire yi ñoo ko mën a gën a mën a dund que les hommes mariés. Ma bëggoon xam Cheikh Mbaye wala Père Mbow, lu waral loolu?
Demal ci Cheikh. Cheikh, ñoom célibataire yi kay, ñoom ñi nga xamante ni ñoo xewal mbëggeel.
Père, yow da nga marié.
Non, ñoom ñi xewal mbëggeel, ñoom ngay jëkk a laaj ba pare.
Waaw, parce que yaa woote rouge noir.
Waaw, laaj nga ma tamit lu ma sawar. Laaj nga ma loo xam ne nii lu ma neex la. Laaj nga ma li nga xam ne nii lu may dund la, fa dëgg Yàlla, muy mbëggeel. Tamit doon ndaw terewut dund mbëggeel. Te mbëggeel dafa doon loo xam ne nii dafa sax ci xol. Te kenn rek nga ko mën a dundal, mooy ki nga xam ne ni moom nga bëgg, mu bëgg la. Te ki la bëgg, da ngay bëgg saa su ne di ko wan amour bi ne ci yow. Moom it da lay bëgg di la wan saa su ne amour bi ne ci moom. Waaw.
Lu waral mbëggeel, Cheikh Mbaye, ba nga woote ko?
Li waral mbëggeel mooy li ma koy dund moo tax ma woote rouge noir. Waaye mbëggeel dafa doon loo xam ne nii ku ko dundul mënoo koo xam.
D'accord, kon ñu yem foofu.
Vu que dañ ne célibataire ak Saint-Valentin, ñu jàll ci célibataire mag yi. Omar.
Waaw.
Bëggoon naa xam yow lan moo war a yow ngay dund Saint-Valentin alors que yow célibataire la.
Waaw, mais définition Saint-Valentin lan la? Dañ ne, n'est-ce pas, pour maanaam ñi nga xamante ne dañuy bëggante. Mais ñun dañuy bëggante, dañoo toll ci bëggante. Donc yoon la booy bëggante, amul kii marié la, amul kii célibataire la, ab gel sax bëggante la. Ndax gel après mooy indi mariage, non? Donc dañoo war a dund li nga xamante moo di Saint-Valentin comme suñu papa ni mu koy dundee. Wala ñu si ëppale lenn lu dul am na soxna, amuñu soxna. Ay célibataire lañ, mais ay célibataire marié lañ.
Man bi xam naa ne foofu laa yem parce que célibataire mais loolu dafa xaw a doy waar.
Voilà.
Joxal Prince mu sànni ci kàddoom.
Waaw, comme ni ko gars yi waxee rek, man Saint-Valentin, man damay wax ni nit ki bu dee wax nga bëgg rek, chaque jour nga kaa war a dund. Waaye newul mbëggeel benn jour rek nga war a ñëw naan ay chaque jour di ko féete comme compagnie Cheikh Mbaye nii mari londoo mënoon yóbbaale def rouge noir am naan day dund mbëggeel, te bu dee mbëggeel yaa ngi wax sax da nga kaa war a dund chaque jour.
Waaw.
Waaw.
Mais Prince, ma laaj la benn question. Yow, tu penses que ni célibataire war na dund Saint-Valentin?
Célibataire ndax war na dund Saint-Valentin? Saint-Valentin mbëggeel la, bëgg la, parce que célibataire dafa yor xolam di bëgg, si lu ma foog. Dafa yor xolam di bëgg. Xam nga nit ki balaa ngaa takk, gérer ngeen ba pare. Relation am mbëggeel moo jiitu takk, noonu laa mën a wax, parce que nit ki boo ko bëggul doo ko takk, si lu ma foog. Donc Saint-Valentin da nga kaa war a, bu dee tey mbëggeel da nga kaa war a dund chaque jour. Mais newul benn jour la ñu war a toog naan def Saint-Valentin ngeen def seen rouge noir comme nii nii.
Waaw, ba mu bëri doole. Ci loolu la ñuy jàll dem ci mami. Mami, yow étant femme, yow da ngay xam ne da ngay recevoir ay cadeau, di xaar gars yi dundal la mbëggeel. Yow ci bopp sa jëmmi bopp da ngay dund mbëggeel. Tey sa waay bu la convé sa jour Saint-Valentin nga ne bëggul, lu waral loolu?
En tout cas man daal li may sànni ci wax ji mooy di ne man dama koy dund franchement.
Di dund mbëggeel.
Voilà, man dama koy dund. Je suis pas mariée mais dama koy dund parce que je me dis que ne bëgg dafa nekk lu nga xam ne yemul ci far ak gel kese. Pour commencer, mën nga bëgg sa yaay, mën nga bëgg sa xarit, mën naa bëgg tonton, mën naa bëgg ku ne. Mbëggeel dafa nekk lu nga xam te ne dafa grandiose tellement que man je me dis que yemalewuñu ko be comme li Prince wax léegi rek, du benn jour en fait.
Du benn jour.
Chaque jour pour man de en fait chaque jour mbëggeel. Chaque jour da nga war a bëgg nit en fait. Yaa ngi comprendre, voilà.
D'accord. Père Mbow, yow ñii nee nañ Saint-Valentin benn jour la, ñii ne Saint-Valentin chaque jour dañ koy dund. Yow nan nga gisee mbëggeel?
Jërëjëf. Waaw, xam naa ni tey ñi ma gis nii du ma seen morom, maa leen man. Non, ñi ma gis du ma seen morom, maa leen man.
Ëpp leen.
Ndax ay ragal lañu.
Ragal.
Ndax gis nga mbëggeel. Dëgg la, mbëggeel dafa war a ànd am base yërmande. Mbëggeel dafa war a ànd ak base. Li mu war a ànd ak base mooy ñun ci suñuy jamono dañ daa bëgg, dañ daa am gel. Parce que ay nit lañu. Dañuy nelaw di fàtte, di ñam xorom, di def lépp comme ni ko ñëpp di defee. Mais niñ ko daa dundee ak niñ ngeen koy dundee dafa bokkul. Parce que li tax, xam nga lan mooy différence bi? Mais bu njëkk da ngay am gel, mais gérer ko. Mbëggeel gi, yërmande ji moo koy jiitu. Tellement que ba bu ko lu ko metti tiis ko, fu mu naane ay fu mu pikiroo nga naan fay doom. Muy loo xamante ni si looy dund la ba nga xamee ni àdduna bi dañuy am sax ñeewante ci nga ànd ak sa gel jaar ci mbedd mi, sañse mu sañse, ngeen ànd di dox, doomu aadama jóge fële ñëw jàkkaarloog yéen, ñee leen ci seen couple bi.
Mais
Ndax dañuy xam ne fii mbëggeel moo fi am. C'est parce que dund bi ñu koy dund ci wàllu psychologique ak comportement ak nii ñuy àndee. Très rapidement yow mi jóge fële boo xoolee rek da ngay am ñeewante ci diggante bi que man daal vraiment su ma sañoon, su ma amee gel wala bu ma amee far, damay mel ni diw ak diw. Mais lii ma gis léegi nii ci xale yi xew léegi, mbëggeelu poften la ñuy bëgg. Da ngay poften nga xam boo nee laal mu ni pof, kenn ku ne dem. Du noonu, àdduna doxewul noonu. Jigéen dafa xaw a sacré. Jigéen dafa xaw a sensible. Jigéen dafa doy waar. Tellement que ba loolu nekk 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 xale, soo nekkee ci affaire mbëggeel da nga war a am nooy dunde, xam ne am nga yaay, am nga mag, am nga rakk wala am nga, parce que damay dégg ay failles yoo xamante ni si yenn détails yoo xamante ni ci mbëggeelu léegi ji xew léegi, damay dugg, damay dem ba benn instant, billaahi, damay dar sama bopp, parce que bu dee communication sax dootuma ko bëgg a déglu ndax ni ko xale yi dundee.
Mais père, mbëggeelu démb ak bu tey am na différence.
Ah si, am na différence bu baax.
Mais est-ce que du xale tey ñoo gën a romantique paa yi démb yi? Parce que bu njëkk ba Bu njëkk ba bu ngeen bëggante waan ñemewu leen def bras dessous bras dessous bu ngeen doxee, ndax bu ngeen dajeeg nit da ngeen di taxalikoo.
Déedéet.
Complexé.
Léegi xale yi dañoo osé. Bu ñu nekkee en relation publiquement dañ koy wane.
Boobu la àdduna bi tukki.
Même père lu ngay wax noonu.
Non, boobu la àdduna bi tukki, parce que dama la wax ni la, xam nga moo tax man la mbëggeel ak yërmande. Mbëggeel ak yërmande booba non dañ ñuy couplé comme tout le monde, mais pas ni ngeen koy defee, parce que ni ngeen koy defee ñàkk sa ngeen lal. Non, déglu ma, non, attends.
Mais du ñëpp. Non, mais du ñëpp.
Non, attends, ñàkk sa ngeen lal.
Am na exception.
Da ma naan lu tax ngeen ñàkk sa ngeen lal mooy ñàkk sa gi ngeen lal mooy non da ngeen di ànd ak seen gel. Père Mbow ñëw jàkkaarloog yéen, ngeen taal benn Malboro, taalal gone gi benn Malboro. Déglu ma, boy, ñëw ci biir boîte bi, déglu ma, déglu ma tuuti, taalal ko Malboro, taalal ko Malboro, taalal père bi Malboro, taalal gel bi Malboro. Xoolal dem fee ni dagg dagg jël benn flaque teg ni ko jàppital benn flaque te naa ko ñamal booy, affaire bi garaawul. Xoolal mu mus nga mus bu ngeen génnee. Non, attends, déglu ma Non, attends.
Non, loolu mbëggeelu démb la. Déedéet, déedéet, Mbëggeelu démb, non.
Non, yéen yéenay dund loolu. Non, yéen yéenay dund loolu parce que ñàkk sa
Déedéet,
Nanguwuma, man nanguwuma loolu.
Non, attends, parce que xam nga moo tax Non, du mbëggeelu démb.
Nanguwuma. Mbëggeelu démb la.
Xam nga tax ma wax la loolu mooy ñun complexe bi ñu amoon par exemple mu la sutura si ñu amoon ba dañuy bëgg, dañuy gérer gel, dañuy ànd ak moom di couple def lépp, mais par rapport ak ni ngeen osé woo, parce que osé gi moo waral ñàkk gi tellement que ba dootu leen bàyyi kenn xel, yéen li leen soob rek ngeen di def. Bu ngeen demee ba ca biir nag dafa am loolu ma leen di wax noonu.
Mais tonton, tonton.
Dama yaakaar ni yooyu
Non, mais jamono bu nekk ak lu muy.
Mais man jamono bu ne la mu laaj.
Waaw.
Seen jamono mooy loolu de.
Parce que yéen sax ba ci seen jamono comme ni ñu koy waxee.
Déglu ñu, dinañ dégloo rek, dinañ dégloo, parce que tonton, loolu nga wax noonu, bien vrai que dëgg la. Yéen seen mbëggeel dafa amoon sutura.
Sutura ak yërmande.
Am tamit yërmande.
Waaw.
Ngeen rus lu bëri.
Yéen yërëmu leen kenn.
Loolu c'est vrai, mais ñun tamit suñu mbëggeel lenn rek la. Problème bi moom mooy ñun dañoo nekk jeune. Étant jeune, ñun nu ñuy dundee suñu mbëggeel ak yéen ni ngeen ko doon dundee, ça fait deux.
Pardon, ma ñëw Pas matérialiste.
Mais démb tax ñu naan tey.
Non.
Démb moo tax ñu naan tey.
Ça dépend.
War ngeen a laal ci démb.
Parce que Matérialiste bi, je ne vais pas dire que ne matérialiste, parce que am na y en a certaines yow nga xam te dañoo matérialiste côté boobu, ñoom gëmuñu mbëggeel, alalu àdduna lañu gëm.
Non, xam nga.
Ñii gëm nag li nga xamante ne mooy mbëggeel ba tey ñi ngi koy gëm. Que yaa xam nga nekk mag, que yaa xam nga nekk xale. Yaa ngi comprendre?
Mais est-ce que c'est
Mais yow tonton, yow mi tonton, dafa am lenn lu am. Ñun suñu génération ak yéen seen génération du benn. Ça fait deux.
Loolu la Yàlla dogal.
Loolu la Yàlla dogal.
Waaw, mais démb tax na ñu naan tey, da nga bàyyi loolu xel de.
Waaw papa, démb tax ñu naan tey, waaye tamit dafa dina tamit.
Xawal laal ca bu composé bi ngeen yor baax na de.
Démb moo tax ñu naan tey, waaye dafa dina tamit ñun ay xale lañ, te boo nekkee xale da ngay def yëfu xale.
Wàññiwul dara. Mooy la Xale du nit. Xale du nit.
Non, boo nekkee xale da ngay def yëfu xale, def li nga xamante ne moo tolloog sa âge.
Booy yéen da ngeen a garaaw de. Ay xale lañ.
Est-ce que les filles matérialistes doivent fêter Saint-Valentin?
Bon, man je me dis pas que ne dañoo matérialiste moo tax ñuy fêter Saint-Valentin, parce que cadeau moom tout le temps boo bëggee nit ki, boo ko amee nga am doole bi jënd ko ba jox ko
Mais ci say ji da nga ne jigéen ñooñu matérialiste du ñu bëgg matériel moo leen fa bàyyi, moo tax ma ne la ndax ñooñu war nañ ko Parce que est-ce que foofu amour mu ngi fa?
Am na, am na.
Waaw, mais problème bi moom mooy dinañ ko féete parce que ma tax ñu koy féete.
Dégg nga. Li may waxatee noonu.
Parce que da lay leer ne kat non, mais xam nga tamit nekkuma ci benn côté, mais damay nekk li nga xamante ne moo logique. Am na ñu nga xamante ne dañ koy féete parce que tey jii ku la ñëw jël benn iPhone ñëw may la ko, da ngay jël avec plaisir, même bu fekkee bëggoo ko da ngay jël.
Effectivement.
Yaa ngi comprendre? Parce que ñu ne jigéen ñi ku ñu may ñu jël.
May nañ leen iPhone ba taay dem wuy ji dig de.
Papa, ku ñu may daal iPhone dañuy jël, ku ñu may cheveux dañuy jël, ku ñu may daal wala sac bu rafet dañuy jël.
Parce que yaa ko xoj, yaa ko xoj. Yow yaa ko xoj, yow yaa xoj.
Non, dañuy jël.
Yow yaa xoj safar bi ni ko fen ma.
Non, du question fen ma.
Léegi mu dem jëli iPhone jàmbur ni la ko mu dem wuy ji.
Non, papa, du fen ma de.
Non, mais newul nit lu mu la may rek.
Neexul leen a dundal de.
Mais père, foofu noonu nit ki newul lu mu la may rek.
Ñun forcé wuñu kenn pour mu bëgg ñu, mais nit boo nekkee jigéen nga bëgg ko da nga koy defal.
Nit ki mooy la. Yéen a ngi toj dëkk bi nga
lu mu la may rek. Ah, nit newul nit lu mu la may rek, yëfu jàmbur la. Ak nit ki boo ko bëggee tey comme tey ñoom. Par exemple, comme tey nit ñi ñoom Saint-Valentin bu jotee, tant que jëluñu cadeau jox leen, duñu jàpp ni tey nit ki bëgg na ma. Nit ki newul ni tey loo ko jox rek. Newul ni tey mun nga ñàkk sa am sa alal bopp. Yëkkati jox nit ki koo bëgg.
Ala kulli haal.
Ala kulli haal. Parce que comme tey ba si mbëggee la ñuy feete, koo bëgg war nga xaa mën a jox cadeau pour bëggal ko.
Mais am na ñoo xamante ni si seen biir mbëggeel googu noonu, kii daf Yàlla ko jox moyen mu ñëw maye ñetti iPhone.
Waaw.
Kii suñu boroom a dogal. Yaa ngi dégg, amul waaye am na jom. Wuy ma ki muy dundal.
Ngor jom.
Non, attends, ki muy dundal moo ko xoj ni ko booy man diw def nañ ko nangam, man foog nga defal ma nangam. Ndeysaan mu dem sàcc ko. Wala mu dem lebi ko, wala mu dem ñaani ko.
Yooyu am na père, waaw, wax na dëgg.
Mais c'est parce que amul doole. Il faut mu Def loolu ndax yaa ko wax ni ko force nga def loolu.
Loolu mën na nekk mais bokkul. Parce que am na ñoo xam ne tey par exemple ñoom xaaruñu kat, ñoom benn je t'aime boo leen envoyé benn texto rek féexal na seen xol.
Waaw.
Xam li ñu yemul comme yow, comme lu nga doon wax sànq ne mbëggeelu démb ak mbëggeelu tey, loolu mën na nekk. Parce que yow démb mbëggeelu démb bi nga doon wax, am na ñoo xam ne dañoo matérialiste loolu. Tant que tey dañ lay bëgg mais intérêt la, tant que joxoo leen xaalis comme démb xëy na démb ay iPhone yi ngay wax amutoon. Yaa ngi dégg iPhone yi ngay wax Am na yeneen feem yu amoon yoo xam ne démb am na ñoo xam tant que joxoo leen ko duñ ko.
Mais am na yeneen feem yu amoon.
Oui ma rek Prince, mbëggeel ça c'est bien vrai, mais je t'aime kenn du ko lekk.
Te am na ñoo xam ne aussi ñoo xam ne ñoom dañuy bëgg te Yàlla tax. Ñoom séntuwuñu dara. Ndax seen mbëggeel la ñuy xaar.
Prince, déggoo lu ma la wax de, je t'aime c'est bien vrai, mais ma ne la je t'aime kenn du ko lekk, kenn du ko naan, di ànd ak dara parce que des paroles en l'air kese chaque jour dama laa bëgg, dama laa bëgg. Te àndul ak dara tamit kenn waxu ko.
May ma Omar, loolu yow lan la ci xam? Li ma ne wax.
Waaw, xam nga.
Kon de yéen a yëg seen bopp, dégg nga.
Waaw.
Kon yéen Kon yéen ngeen seen bopp.
lii moom c'est bien clair.
Mais Omar waxal.
Waaw, xam nga père, da nga ma dugal ci domaine boo xamante ni may borom macha Allah.
Ah kon baax na, acca ñëwul.
Da nga ne mbëggeelu démb ak mbëggeelu tey.
Waaw.
Neexaayu mbëggeelu tey moo tax tey paa yi nga xam ne ñoo doon dund mbëggeelu démb ci xale tey yi lañ dem.
Non, attends.
Maa la wax loolu.
Gisoo benn paa buy doxaan meer?
Amul. Non, déglu ma, déglu ma.
Ah, am na de, man gis naa Am na suñu koñ.
Li ngay wax noonu. Li ngay wax noonu. benn côté dama la koy nungul.
Force sax Waaw.
ndax déglu ma tuuti. Ñooñee dañoo dundul woon démb. Moo tax ñu dund tey.
Déedéet, dund ba démb neexaay ba ak neexaayu tey moom.
Non, damay déglu. Mën naa ko wàcc yonent bi. Barki Seydi Aboubacar Sy Malick, ñun liñ doon dund ci lu neex ci wàllu amul mus leen ci jaar.
Mais Temps calebasse.
non, déglu ma tuuti. Non, xamul tax. Dañ leen ëppoon moyen. Ba pare xale yu jëkk yaa dàq seen xale yi xew léegi.
Waaw, ma laajte la.
Ba pare booba gel dafa am. Gel sama gel la.
Sama ngoro gi.
Ma dugal ko ci biir magasin bi wala mu yóbbu ko marché wala mu yóbbu ko ci supérette bi, wàccal ko déguisement yoo nga xamante ni si yor xaalis bu weex tàll, mu bëgg ma, ma bëgg ko. Léegi yow da ngay jël kii nee nga sa gel nga, sa gel la. Déglu ma booy, déglu ma, kii nee nga sa gel la. Nga dem yóbbu ko Sandaga wala seen xeetu marché yooyu génn dafa.
Ban laa ko yóbbu?
Waaw, déglu ma, jëndal ko li mu koy jëndal. Ñëw teg ngeen ànd dem kër ga toog table affaire bi nice. Mun la fa ñukk ni la maa ngi dem suma kër. Dem wuti Ablaye Ndiaye ni ko tey ala kulli xaal maak yow dara du sedd. Dem li mu encaissé ci yow moom lay encaissé ci kii, moom lay encaissé ci kii, yéen seen mbëggee la métti.
Loolu du dañ, loolu du dañ.
Ngeen def yéen dëgg na am problème.
Ah non père, non père, attends.
Ñun daawuñu perte.
Non père, attendez.
Ñun fu nu Musaa dugal suñu junni dañuy xam ni jar na ko.
Non.
Ndax kii nga xamante ne moom lañ koy defal jox nañu suñu gëdd waaye jox nañu suñu àq. Yéen nag benn bopp mu ne su ko xar ñaar mais dañ ko naan tëll ci digg ba yéen.
Waaw père, ma laajte la, taxawal ma laajte la benn question ndax li nga wax dafa am solo. Yow maanaam tey jii nii nga baal ma ci kàddu gi de, nga baal ma ci kàddu gi. Maanaam avant ngay takk soxna, ñaata gel nga doxaan?
Non, kenn xamu ko.
Xam nga doxaan nga di bàyyi.
Waaw.
Ka nga bàyyi moom lan la la def?
Non mais si problème day am.
C'est ça, ñëw nga si.
Problème day am mais du bokkul ak problème bu am bokkul ak benn bal bëgg a tiiri juróom benni bii.
Mais père, fi nga waxee noonu.
Wala benn xol bëgg a bëgg 100 personnes. Loolu ñun amuñu ko woon. Ñun benn xol rek lañ doon yor. Léegi sunu dundeek yow ba Yàlla dogal tey amaana ñu dem ba ci biir xëy na nga jàpp ni action bi war na am changement wala mbëggeel ga ruus na wala leneen am na, kenn ku ne day dem.
Li nga wax yëpp Li nga wax yëpp lenn laa si nangu.
seeti leneen, ma seeti leneen. Mais Du benn xol bëgg a bëgg fukki nit.
Déglul ma wax la.
Yéen loolu ngeen
Li nga wax yëpp père. Li nga wax yëpp lenn rek laa la si nangu.
Ñëwal.
Mooy maanaam ni ngeen doon bëggee yéen ak ñun ni ñuy bëggee. Ñun maanaam daanaka sax ñun bëggatuñu, ñun moom bëggatuñu.
Waaw.
Waxoo lu am de.
Waaw.
Waxoo lu am de.
Kan moo bëgg?
Waxoo lu am de. Wuy ma père.
Kan moo bëgg?
Waxut lu am de. Ndax wuy ma ginaar ci ngundu moo ki moroomam ñoo bokk la ñuy dundee. Yaa ngi dégg?
Léegi waxtaan leen.
Ndaxte àdduna ko mee jéeri duniyaa ko mbeere. Gis nga ñiy bëgg ba tey ñi ngi bëgg. C'est que kenn ki yàq mbëggeel kooku moo lor ña nga xam ne ña ngay bëgg ba tey. Góor day bëgg jigéen.
Kon léegi waxtaan
Jigéen day bëgg góor. Yaa ngi dégg? Ñiy bëgg a ngi bëgg ba tey. C'est que xam nga lan la, mbëggeel bu ne dafa am dut ca la koy lal.
Lan moo waral dut bi?
Parce que tey yàgg sa gen mën ngeen toog di waxtaan, ca kaw waxtaan ba la ngeen di wax yow yaa ngi koy analyser nii, moom ma ngi koy analyser nee, faaw mu am juwaloo.
Waaw.
Mais ba tey ñiy bëgg ñi ngi bëgg.
Parce que gëmante wu
Kon du mbëggeel. Loolu du mbëggeel.
Si.
Dama la bëgg indi maanaam.
Dañoo bëggante waaye gëmante wuñu.
Père, ñun dañoo toll si jamono joo xam ne ñun maanaam bëggante sax instant bii nii bëggante.
Yow pour
Bokkul ci simplicité te nit da nga war a simple te bëggeel mbëggeel baaxatul.
Lan moo tax mbëggeel baaxul yow Omar?
Léegi xam lu tax mbëggeel baaxatul? Ndax père mi ngi koy wax sànq, dinaa ko loolu dinaa ko nangul.
Waaw, baaxatul. Ok, baaxatul.
Moom
Loolu ñëw naa si sax.
D'accord.
bu baaxul ci moom, ragal jigéen a tax baaxul ci moom, ndax moom amul gel, amul waxaale.
Waaw. Waaw.
Non, man
Yaa ngi dégg, 2 ans de célibataire ren moom lay féete.
léegi mu mat trois ragaluma ko de.
Yaa ngi dégg, ah, moom bëggut bëggaal, mënoo xam yow li ci bëggeel
Yow
Est-ce que lan
quand même.
mais yow Prince, yow loolu lan nga ci gis yow?
lañ ko def, lan lañ ko def ba mu bañ loolu?
Mu ngi noonu nag, laaj leen ko lan lañ ko def, parce que ñun ñii tamit xamuñu lan lañ ko def ba moom mun.
Booy, baal ma, lan la def yow ba
Ba deux ans
Père,
mënatoo bëgg?
nga toog
kii xam nga lan la bëgg? Jigéen romb ko, maanaam dënn ba fees, mu ne ah gatsadi topp ca bëtam yor di xool,
mu nekkee moom
Tegal sa baaraam.
baa nga wan ko ginnaaw, mu gis sa ginnaaw ne talmajal, mu topp cay bët ba tamit xool. Loolu la xam moom
Léegi ban problème
Non, xam nga nag
bëgg na, mais
yow, ban problème ba nga am ba léegi problème bëggeel boobu nga wax noonu mënatoo bëgg?
mënatoo bëgg.
célibataire intertropicalement mooy yow,
Waa, déglu ko.
d'accord. Am na loo xam tamit dama noonu am attendez, bu leen ma sorxo sorxo.
Leeral la loolu.
Émission la ñuy def, neex na trop, mais bul jël wax bi di ma ko jox ndax man mi su ma neexee bañ a bëggante.
parce que da nga ne bëggeel amul te ñun ñi ngi bëgg. Man maa ngi ne sama rouge noir, mais man maa ngi bëgg ki may bëgg, maa ngi koy bëgg.
Kenn bëggul.
Mi may nopp, ma koy nopp.
Le père.
Père, suñu communication macha allah.
Ah, dëgg la. Waaw,
Balaa maa tëdd mu ne ma coucou, bonne nuit, fais de beaux rêves. Su ma xëyee, su ma taalee sama connexion, bonjour mon amour laay njëkk a gis ci moom, sama xol sedd, sama journée daal di neex.
moom de cent
Mu ne ma bonne journée, journée ba gën a neex.
Cheikh Mbaye moom de 100% ba tëdd 100%
Amu ko. Ma ne la père day toog laa wax di dugal statut naan dimbali leen ma ngir Yàlla ma am ku ma bëgg, ndax may dégg coucou, bonjour, salut, je t'aime.
Léegi bàyyi ko mu àggale. Waaw.
Mais moom dama ko yërëm.
Waaw, léegi.
Mook saa waa jeeyam amuñu waxaale. Gis nga leen seeni couleur rek nga xam ne ñoom manifesté wuñu mbëggeel, dunduñu amour. Mais man miy dund amour, mën naa ne maa ngi bëgg ba tey.
Waaw, non, attends.
Te ki nga xam ne maa ngi koy séq ak moom, maa ngi sentir mi may bëgg quand même.
Waaw, non, wuy ma, li nga wax dëgg la.
Cheikh
Non mais d'accord ma ne mbëggeel amul.
Waaw, léegi non, attends, li nga wax dëgg la. Mais xëy na moom am na benn circonstance bu taxoon mu ni bëggatul.
am na lu tax moom bëggatul.
Ndax nag dëgg la, ku muusoon ren dañ naan koo dégg mu naan la ma yor caaxaan yóbbu la mu njëkk na yor caaxaanal ko yóbbu, li ci des lay rawale. Léegi yow lan moo tax yow, lan moo tax mënatoo bëgg?
La ngay rawale yow, ngay rawale yow sa xol.
Waaw, laaj nga ma question bu am solo.
Accident ba nga ci am. Waaw, da ngay waaw.
Te damay wax sama mbokk internet yi seetaan yëpp nañ jël li may wax te def ko seen bopp te bañ a bëgg.
Ak jigéen ñi la nopp tamit.
Bay ko, bay ko.
Dama ni man xam nga man xale laa, jeune laa, te damay gis maanaam damay gis ñaar ñoo xam ne nee nañ dañoo bëggante. Un mois, 2 mois la ñuy def bàyyante nañ. Nga gis ñaar ñoo xam dañoo nee nañ dañoo bëggante, def nañ 6 ans comme sama waa ji ndeysaan, takk nañ soxnaam.
Man ku ma génn avant yow 6 ans wala 4 ans.
Man lu tax man maanaam parewu ma pour bëggante mooy xale yi léegi nobatuñu kenn. Soo amul xaalis da ngay demee toogee boor.
Kon de maa ngi bëgg am ndam xanaa.
Déedéet, amoo ko ndam ba tey de, yow déggoo ba tey li ma la wax bokkul. Père, bul indi loolu wax bi. Dama ne déglu ma rek ma ñëw.
Ndam kay am naa ko.
Père gañe goo pare gu ma sax sa yow.
Ñëwal rek sa waay.
Dañoo nekk ci maanaam génération boo xamante ni soo amul xaalis, man macha allah dama mën a sol, ñun ñii suñu groupe dañoo mën a sol.
Voilà, il faut ñu wax tamit.
Dañuy génn, da ngay gis xale bu jigéen moom da lay gis barde na ci yow tak un mois la lay may, un mois. Maanaam day xool fa sa poste toll, xool noo mel, xool noo toogee, xool sa situation.
Kon kay bëgg am fa.
Déglu ma wax la, doo déglu ma wax la, man nee naa la mbëggeel amul fenn. Man Saint-Valentin laa wax, dañ ko war a feete ñun,
Ma ne
Kon kay gañe naa.
mais dama ne la mbëggeel amul fenn.
la wuy ma gis nga loolu nga wax ci boppam ca commencement ba lay teere, ndax lépp loo gis ca commencement ba la.
Man loolu laa lay wax. Prince, tontul ma
Mais Omar
Gis nga booy génn jigéen
man tontul ma ko.
tontoogul de, Omar tontoogul de.
tak ngeen xamante.
Omar, lan moo waral yow mënatoo dund mbëggeel?
Moom laa lay wax nii, dama ne
Ah waaye duutal foofu sa baaraam moo gën, bul jël wax ji di ko togg ci ceebam bi di ko def ci kan ma ñangaan.
Kay
Jëlal wax ji nga génn ko, li tax yow mënoo bëgg.
bu ma bës si miir bi, xaar ma ñëw.
Ah mais xam ba ca xam da ko ne
Mais ma tontu ko, mais ma tontu
Waaw, bàyyi ko mu
xam ba ca waaye ba ca xam.
s'il te plaît, sa doom ndey la peut-être Prince moom it am na lu mu bëgg.
booy, bàyyi ko mu àggale, bàyyi ko mu àggale, non, bàyyi ko mu àggale. Parce que il faut nga pour nga sa bopp ubbeeku, nga mën a
non, question bi ma laaj laa la bëgg a tontu.
Lan la may mu wax.
am appui, da nga koy déglu mu daaneel. Bu ko defee, parce que question yi xam nga comme saa waay mooy recadré.
Ay
Waaw, allez.
voilà, yow question bi nga ma laajte nii faw ma tontu ci. Mais maanaam da nga ne lan moo tax man mënatuma bëgg.
Tontu mënatoo bëgg.
Moom laa lay ñëw sànq, moom maanaam moom laa lay décortiquer sànq.
Décortiquer.
Man ne la dañoo nekk ci génération boo xamante ne man damay gis man maanaam instant bi mën naa ne toog naa presque 3 ans yoo xamante ni génnuma ak jigéen.
Li ngay gis.
Te pareeguma sax pour génn ak jigéen tant que maanaam pareeguma financièrement, xaalis mel ni ma war a mel, nga xam ne benn jigéen du ma yab.
Parce que loolu moo xew léegi.
Moo xew, moo tax man la mbëggeel amul.
Ok, aywa, bàyyi noonu, bàyyi, aywa, allez-y.
Mais Omar, bul wax loolu parce que am na jigéen yoo xam te ne dañ lay gis bëgg la ngir Yàlla rek a tax.
Léegi dama ne xaaral ma tontu.
Non,
Waaw, may ma ma tontu.
Te Yàlla
sa question la, bul yàq sa question.
Non, lu mu wax foofu laa koy tontu.
Non, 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 booy bi bàyyi ko mu àggale waaye.
Non, parce que comme lu mu wax foofu noonu laa koy tontu balaa moo rek.
Mayel Prince tontu.
Nee na am fu ñoo xam ne dañ lay gis bëgg te Yàlla tax. Yow sànq ci sa wax nee na moom léegi ay je t'aime rek.
Gondiwul kenn. Il faut nga am ko xam ne la jox. Donc matériel dugg na foofu.
Parce que loolu dafa nekk lu nga xamante ne dafa xew.
Léegi kon Man gagné naa.
Non, gagné woo sax, non, mais Mën nañu wax gagné, mais comme dañoo nekk, mën nañoo ñun ñëpp ñoo bokk génération.
Papa, mosoo gagné, yow posé rek.
Donc lu fi nekk dañ koy jéem, dañ koy wax rek. Déedéet, comme que nu mu ko waxee moom, nu mu ko waxee nii, mun na ne moom toog na, mun na toog ne benn temps boo xam ne doo nekk ak, ndax da ngay ragal. Xam nga lan moo tax ngay ragal? Da ngay nekk ak nit, nga bëgg ko, jël lu ne def ko nit moom. Parce que kooku da lay nax. Am léegi xale jigéen léegi, du ma wax ñëpp de, parce que am na exception, mais am na ñoo xam ne dañuy yàq xol. Da ngay jël nit ki, jël lépp jox ko, bëgg ko ne bëgg ko te Yàlla tax.
Comme yéen tamit góor ñi rek, yéen a fi dàq yàq xol.
D'accord naa de, d'accord naa de.
Dañuy
Ñëwal, ñëwal, boy.
Non, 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 Dàq yàq
Non, lu am la. Non, loolu dañ koy wax, nu mu nekkee ci jigéen noonu nekkee ci góor. Mais léegi mun naa wax ne ci jigéen ñi la ëppee. Xam nga la moo tax? Da ngay jël jigéen bëgg ko te Yàlla tax, day jël lépp jox ko ndax moom. Yaa ngi dégg? Léegi moom lu mu lay wan ak lu muy nekk amul.
Boo leen ñu joxee lépp, ñu jox leen suñu temps.
Day yàq sa xol. Léegi xam nga tey mun nga jógee nekk ak jigéen, du nekk ak moom benn 2 ans. Nga jël sa lépp ba ko. Jéem a fidèle yem ci moom. Mu xëy tey un bés ñëw, dañ may kuku, dañ may takk.
Ala kulli haal.
Kuku dañ may takk la lay may. Te bu muy nekk ak yow musulaa wax ak yow ne la.
Tonton, baal ma.
Non, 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 non.
Tonton, xam nga lan moo tax?
Déglu ma.
May ma tuuti.
Déglu ma.
May ma tuuti.
Waaw.
May ma tuuti.
Mu ne la kuku dañ may takk. Fekk yow jël nga lu ne ak yaakaar nga xëy na amoo. Kenn ñëw fi yor benn oto, yor benn iPhone fourni ko rek, mu xam ne kii tey mun naa def sama vie ak moom. Mu bala yow xamul yow après yow lan ngay dund.
Dañuy wax ne fu ndox daan taa, boo demee ba tey fekk fa ay tepp-tepp.
Way gañe naa leen bu yàgg.
Ça veut bien dire que ne ñi am na ñi baaxoon ci yéen ci seeni jamono. Nam fa amee woon noonu la amee ci ñun.
Ala kulli haal.
Yéen amoon ngeen mooy. Yaa ngi comprendre? Amoon ngeen yërmande. Lenn rek laa lay fekk see mooy ñun suñu góoru tey yi moom, franchement amuñu yërmande.
Est-ce que du yéen a yàq seen yërmande?
Amuñu yërmande de, déedéet Cheikh.
Non, non.
Cheikh, danga may bàyyi ma yegg.
Mais est-ce que du yéen a yàq seen yërmande?
Non, non, du question ñun ñoo yàq suñu yërmande, papa. Gis nga ñii ñoom ñett lañ fi contre man. Mais dafa am benn dëgg bu am. Ñoom ñi jigéen da leen di bëgg, di def lu nekk ci ñoom. Ñoom ñu dem xool ku nga xamante ne benn jigéen bu nga xamante ne da leen di saaga, di leen gëdd, di leen yuuxu, di leen def lu nekk, di leen yuuxu. Non, non, bu ne au contraire. Non, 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 non. Danga may may rek. Ma ne la.
Wala ñu ne xale bi
Xoolal xale bi dafa kii, yaa ngi comprendre? Ñoom dañuy xool ñi nga xamante ne ni il est ñu xool jigéen bi am ci ñoom yërmande, moom jigéen bi am ci ñoom yërmande, dof lañ koy jàppee. Duñ ko jàppee nit mukk. Am na ci ñun tamit, yaa ngi comprendre?
Xale bi dafa
Am na ci ñun.
Voilà, merci.
Yaa ngi comprendre?
Xam nga wax dëgg da caa baax.
Ñun tamit dëgg.
Am na ñoo xam ci yéen.
Ci ñun tamit noonu la ñu mel.
Maay booy day xalal, day dem Sen TV wala mu dem feneen wala mu jóge Fekh TV, ñu jox ko salaire am, mu ñëw jaar ci marché bi jënd déguisement ñëw indil la ngir bëgg lu la neex. Gis nga boo ko gisee dafay mel ni yow sa xol bii nga gis.
Am na si ñoo xamante ne bëgguñu lu ñu neex de. Dafa am lu ñu bëgg ci ñun. Papa.
Te moom yërmande ji mu am ci yow, lan moo tax mënoo ko am ci moom ba tax ngeen
Papa. Papa, nit jënd na dara jox la te fekk ne buggu la.
Buggu la.
Nit ànd na ak yow ay ati at fekk ne buggu la.
Waaw, loolu mooy la.
Waaw. Parce que danga may may rek ma yeggali loo ma mayee di ma li ma bëgg wax
Loolu xanaa amour hypocrisie
Mooy lu ngeen dund actuellement nii.
man di ko dégg.
Ah, man de dunduma loolu.
Gis nga ku nga xamante ne day ànd ak nit guddeeg bëccëg di la envoyé texto je t'aime, je t'aime, je t'aime. Xoolal, je t'aime yooyu ay paroles à l'air la, parce que tu sais pourquoi?
Léegi lu mu lay doyee kon?
Xam nga lan moo tax? Soit am na lu mu bëgg ci yow.
Lan la?
Bis bu ko amee mu dem yoon.
Lan la?
Maanaam jigéen amul lu dul boppam.
Boppam mooy lan?
Maanaam boppam. Yaa ngi comprendre? Si.
Non, lii moom ay sos la.
Du benn sos lu mu woddoo.
Da ngay xoolal, ñun dañoo bëgg mu leer.
Peut-être li mu war
Dañoo bëgg mu leer.
Waaw.
Xam nga boo yoree far weexu taal taxul ndongay jaaru.
Dëgg la.
Bu doon loolu la, day dem toog seen kër diwoo doom ba bopp moom weex tàll mu toog fa.
Dëgg la.
Léegi loolee mu bëgg noonee, yow loo bëgg ci moom yow?
En tout cas ñun mën nañu ñëw.
Yow poosam Léegi moom
Poosam la bëgg ci moom.
Non, non, bul ne poosam, mën nañu bëgg te Yàlla mën na
yéen da ngeen a neexee.
Waaw, wax
Non, non, dama naan déedéet, dama naan am na ñuy bëgg te Yàlla tax. Yaa ngi comprendre? Am na ñoo xam ne dañuy bëgg par intérêt. Mais comme ñun nu mu amee ci ñun ñuy bëgg te Yàlla tax, am ñuy bëgg pour intérêt, noonu la amee ci yéen.
Mais nag li Yàlla di li Yàlla tax tax am na lu mu bëgg.
Mais léegi si jigéen ñi la
May ma ñëw foofu benn question, vu que yéen ñaar nee ngeen yéen vous êtes des célibataires.
Yu bon.
Dundu leen mbëggeel. Mais pourtant yéen ngi fête Saint-Valentin, lu waral lool?
Fête Saint-Valentin.
Ma jaaxal.
Xam nga fête Saint boo xool ñun soo xoolee sama lii maa ngi mel ni ku def armée laa gën a jege sax que ku fête Saint-Valentin.
Maa ngi mel ni garçon d'honneur.
Voilà, armée laa gën a jege sax que Saint-Valentin.
Mais kon daal yéen amu leen, bëggu leen kenn.
Bëgguñu ndax suñu xol dafa yàqu. Ankay bëgg nañ.
Mais defal ndànk, defal ndànk.
Non de, dafa naa da nga naa bëgguma.
Dama leen di laaj benn question.
Bëgguñu dafa garaaw de.
Non, Saint-Valentin, on parle de Saint-Valentin.
Père Mbow, may ma ñëw. Saint-Valentin, est-ce que ci couple kese la? Mbëggeel, est-ce que ci couple kese la?
Ah, non, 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 non.
Foofu.
Bàyyi ma bàyyi sama naataango.
Léegi wax andi nga fi lu neex. Saint-Valentin mën nañ ko nit ko mbëggeel, feetu mbëggeel ngeen koo bëgg. Yow sa yaay di nga ko bëgg, sa papa di nga ko bëgg. Donc bu dee tey loo xam da nga kaa feete yow tey, même bu dee tey amoo Valentine comme ni ngeen koy waxee yéen, comme tey Saint-Valentin tant que amoo ku ngay bëggante, bëgg a jël bouquet fleur jox ko wala jël chocolat yi jox ko, moo tax jabet léegi bëri.
Lu ñu wax ko ci dee. Jabet li dafa bëri, xale bu gis mu am jabet. Ndax lan? Léegi lu ñu xewal di roy si tubaab bi, tant que Saint-Valentin ñëw, ñu jël seen bukk dugal si ay chocolat ak ay fleur, ñëw di jéem a jaay galante loo xam ne dunduñu ko sax. Sooga donc force lañ fi am. Yow tey comme
Non, yéen moom mbëggeelu gel ngeen moo leen bàyyi fii.
Ah.
Loolu damaa bëgg mu leer. Gis nga ay bëgg sa yaay, bëgg sa ku ne bëgg nga sa baay.
Waaw.
Mais li ñuy wax du loolu. Fi ñuy wax
Bilaay père, waxal loolu ci kaw. Waxal loolu ci kaw.
Maanaam seen xeetu mbëggeelu gelante yi la ñuy wax.
Ñu ngi waxtaanee ba tey Saint-Valentin. Dañuy dagg tuuti dem xooli Cece Mbere, mu ngi ci biti. Ñu xool lu ñu indi ci plateau bi.
Voilà, mi ngi noonu, maa ngi leen di nuyu yéen ci plateau thème de la semaine. Mounass, maa ngi leen nuyu bu baax, di leen ziar, di nuyu waale ñi ci plateau bi. Ah, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziar ba ku nekk fekk naa la fa nga toog na la jab loxo. Tey waa Fekh TV dañoo ñëw fu ala dawme spécial Saint-Valentin, ñuy waxtaan ak célibataire yi nga xamante ne ni dañuy féete Saint-Valentin, war nañ ko féete waruñu koo féete, ñoom la ñuy dem àndal. Waaw, ñu xool lan la lañ ci xam. Ah waa, li lan la? Yow, Saint-Valentin bi noo koy waajee?
Saint-Valentin ren moom xam naa du bokk, xam naa nañ ko doon waajee bu njëkk, ndax boobaa bu njëkk daana gën a yaatu, mais bii ginnaaw temps bi dafa gàtt moom, xam naa dañuy jéem a profité ci diggante bi rek, donte temps bi gàtt na, waaw.
Yow bokkoo ci xale yi naan Saint-Valentin ren gi dafa ala doomi, ndax nee nañ dañuy dem yendu.
Waaw, yendu bi nag xam nga temps lay laaj, te xam nga ñun daanaka bu fekkee ñun commerçant yi moom temps bi ñu am, bu fekkee place magasin gi nga xam ne 5 heures 18 heures ngay wàcc, temps bi du xaw a gudd.
Mais dimanche la, dimanche.
Waaw, dimanche, xam nga ñun instant bi dimanche bi sax, heureusement dimanche bi Yàlla dimbali nañu, dimanche yéene dañu ko doon xëy, doon ñu ko doon xëy, dimanche yi ñu duñ ko xëy ndax dañu koo tere comme ni ñuy wàccee 18 heures 19 heures. Mais heureusement dimanche bi moom dañu bu fekkee duñ ko liggéey rek, alhamdulilah, boobaa dinañ ko mën a commencé suba gi, ginnaaw dañ ko daan continuer ci commencé ci guddi gi jëm mu jëm ci mu jëm la fajar bii, dañ koy teel a tàmbali rek, teel bu ñu xëyee tàmbalee ko ba 10 ba 21 heures.
Kon Fekh soppee Fekh TV, yéen a ngi dégg kii moom nee na d'accord na ni célibataire yi dañuy fêter Saint-Valentin ba mu neex, parce que nee na ñoom ñoo ko moom. Ah, yéen a ko moom.
Waaw, non, ñun moom am nañ ci cër, ndax damaa jàpp ne balaa nit a def mariage wala muy def dara wala muy am soxna bay féete mariage kii yam, bëggante mënta ñàkk, ci célibataire lay tàmbali.
Voilà, mi ngi noonu, sama yaay ji day jaay ay xeetu baax baax ci Saint-Valentin bi. Yaay booy, naka Saint-Valentin wu corona bi, ndax njaay mi moo ngi dox?
Waaw, wax dëgg fa Yàlla, maa ngi leen di nuyu di leen fay. Njaay moom vraiment doxul moom, mais nag ñu ngi sant Yàlla, ndax xale jigéen ñi moom macha Allah dañoo jàmbaar, te affaire yi nag ren dafa cherul. Comme seen feebar bi dafa ñëw, ah nañ yombal affaire yi rek.
Yow daa mel ni ci liggéey bi nga nekk nii, maa ngi gis yaa ngi defar xeetu baax baax gi, ñoom fleur ak yooyu.
Waaw, fleur yi dañ koy jënd.
Ñan ñoo ko jënd? Marié yi ñoo koy jënd wala célibataire yi?
Pourtant nag tout le monde, nouveau marié yi dañ koy jënd, célibataire dañ koy jënd.
Yow lan ngay wax célibataire yi nga xamante ni ñoom tamit dañuy féete Saint-Valentin bi tam, dégg naa ñoom moomuñu ko?
Mais mbëggeel amul, mais balaa ñu laa takk nag il faut nga bëggante. Ñëpp a ko moom, ñi am jëkkër, ñi amul jëkkër, ñëpp a ko moom. Paa yi sax dañuy Valentin yow. Kon wéroo mooy yéenam, ñun ñëpp ay Valentin.
Déggal sama yaay, dama ko bëgg, nee na paa yi dañuy Valentin. Sëñ bi, ci loo ne?
Maa ngi sant bu baax.
Yaa ngi am jàmm?
Alhamdulilah.
Waaw, loo xam ci célibataire yi nga xamante ni dañuy féete Saint-Valentin?
Ah, célibataire yi de, man pour man dañoo war a takki jabar quoi, wax dëgg Yàlla, parce que Saint-Valentin pour man ñaar ñu bëggante ñoo ko war a mën a dund quoi. Parce que tey di nga génn ak nit chaque jour nga koy defaral dara, comprendre nga, te doo ko takk. Man pour man ci ki nga war a mën a def lu nekk mooy ki nga xam ne da nga jël vision pour takku ko quoi.
Ñoom célibataire yi nee nañ Saint-Valentin bi marié du leen ëppalee dara.
Non.
Loo ci wax?
Non.
Mën nga jàkkaarloo sa caméra.
Waaw, ma ne célibataire yi mooy li ma la wax rek, xam nga ñoom li ñu war a def mooy que ni jéem a takki jabar quoi, pour man. Est-ce que li ma la wax? Parce que town bi toll nañ fi nga xamante ni nii, xam nga marié yi boo xoolee tamit yóbbuluñ dara célibataire yi. Ah waaw, dëgg wala du dëgg?
Léegi ñoom célibataire yi, wax leen ñu dem takki jabar moo gën Saint-Valentin bi ñu ànd ak seen gel yi, wax ko fii ñu dégg ko.
Ma ne célibataire yi dem leen ngeen takki jabar. Waaw, ma ne surtout sa lan moo ci gën a metti sax, yeewu fajar rek xëppoo ndox, xam nga te nga boo amee jabar ci ngay xam ni lépp nice quoi, waaw.
Voilà, mi ngi noonu ba tey ñu ngi fii ci marché Zinc di waxtaanee Saint-Valentin ak célibataire yi nu ñu koy dundee. Yow ci loo ne?
Maa ngi fi.
Maa yaa ngi am jàmm?
Maa ngi am jàmm bu baax.
Yow loo xam ci Saint-Valentin bi?
Non, Saint-Valentin neex na parce que ki nga bëggantee tamit ngay dund moom Saint-Valentin, loolu dara dàq ko ci àdduna.
Am na ñoo xamante ne nee nañ célibataire yi waruñoo féete Saint-Valentin.
Lu tax lool? Ah, war nañ kaa féete parce que tamit ñëppay bëggante, ñun kenn tamit ñëppay bëggante moom.
Yow noo ko nar a passé ak sa copain?
Ah, ñu def fête bu neex man ak moom, donte kenn duñu yàqal nag.
Waaw, Saint-Valentin corona bii nga naan kenn du la yàqal.
Non, ñun ñaar dong ko la daa nekk si di man ak moom dong. Non, loolu dara di ko fay.
Loo koy offrir cadeau?
Ah?
Loo koy offrir cadeau?
Mu xool naa, ah, lu rafet rek, mu xool lu rafet jox ko ko.
Moom loo koy wax? Loo koy wax?
Moom laa mu dund yam si man, man tamit ma dund yam si moom.
Ay Saint-Valentin ren gii dina mel ni.
Leen benn mbàccub gerte.
Laa ilaaha illallah, bëgg naa la, amal jàmm. Waaw, célibataire bi ma dajeel nee na moom amul gel. Lan moo tax amoo gel? Pare nga ne yow da ngay fête Saint-Valentin.
Man amoon naa gel, mais mooy loolu.
Mooy loolu ko si nan?
Parce que Saint-Valentin bu jub see laa koy gis mu bëgg yére ak dàll, moo tax man ko moom mooy loolu, naa ko bàyyi rek.
Loolu moom doy na waar, yére ak dàll doo tax moom muy ñëw ci Saint-Valentin.
Kese bu mu daw boo ko woowee danaa la damaa jàpp, damay jàng, sama yaay nangam, te bu Saint-Valentin bi jubsee boo ko woowee mun la maa ngi ñëw, 5 minutes nga gis ko sa buntu kër.
Yow léegi loo décidé pour moom?
Pour moom fi ne xanaa jéem koo kii naxtaan rek ba Saint-Valentin bi jàll.
Kon yow Saint-Valentin bi yow ñi koy dund naroo cee bokk?
Ah, gaw ma kenn dund ko ndax 20 heures bi.
Xale yi dañuy yendu je.
Yendu ji waaw, man buñ yendu see ma kii ko ma mën naa koo meñcee yendu bi.
Kon naroo koo dund nii ak ni mu neexee?
Dinaa ko dund dund bu neex.
Ak yàkkan?
Man kay gone gu ma woo nga bañ keneen ñëw.
La ilaha illallah.
Maa ngi kat.
Déggal loolu, Saint-Valentin corona nu mu fay demee?
Boobu yendu bi lay am, bu timisee ku nekk dem ñibbi.
Yow lan ngay wax sa gel boobu nga jàkkaarloo nga wax ak moom ci fulla ak dëgg?
Ma ne ko Fatou bu ñëwul daal Aram na ñëw. Bu fekkee bañ woo naa ko jotuma ko, ma woo Aram, bu ma ko jotul dem ba seen kër suba suba wax ko ne ko ginnaaw suba am nañ rendez-vous sama gàlle, bu ko defee mu mën a ñëw.
Man damaa bëgg gone yu Pikine. Voilà, mi ngi noonu. Saint-Valentin tey, bisu tey bi dara du yomb ndax ku ci nekk da ngay ànd ak ka nga bëgganteel, ka ngay nobanteel, ah fulaaleeg moom, sànneekoog moom ci Saint-Valentin bi. Yow sa rouge noir blanc lan la?
Na nga def ci loo nekk?
Maa ngi sant.
Naka journée bi?
Yaa ngi am jàmm. Jàkkaarloo caméra bi la moo tax nga jongo ma. Waaw, Saint-Valentin bi ak célibataire bi yow noo koy dundee?
Ah, xanaa toog suñu kër rek, feebar bi pexe amul. Nañ ko.
Waaye yow mbay da nga ko dund ak sa copain?
Non, dama koy dund ak sama famille.
Ak sa famille.
Waaw.
Sa copain nag? Dangay daw bu la gisee fii na la caw sa xiir. Ah, naka bisu tey Saint-Valentin bi noo koy dundee?
Ah, sant Yàlla rek. Nag fekkee nañ ko daal, nañ sant rek.
Dafa am marié yi nga xamante ne ni nee nañ célibataire waruñu fêter Saint-Valentin. La moo tax ñuy wax loolu ñoom tamit?
Ah, Saint-Valentin daal chaque jour la ci man. Booy bëggante, waaw.
Képp koo xam ne yow mu ngi bëggante rek Saint-Valentin.
Chaque jour la ci man, waaw.
Lan ngay wax ki nga bëgganteel?
Ah, bëgg naa ko. Waaw.
Je t'aime, I love you ñoom seen.
Waaw.
Ah, bonne fête.
Bonne fête, waaw.
Bonne fête de Saint-Valentin.
Waaw, comme ni ngeen ko gisee rek, demoon nañu ci biti xool li ñu Cece Mbere indil, mais ba tey dañuy dellu suñu waxtaan war a waxtaanee Saint-Valentin ak célibataire yi. Kii Cheikh Mbaye moom mu ngi dund mbëggeel, mais ñaar ñee moom dañ ne anti mbëggeel la ñuy dund. Ba tey ma bëgg a gis yéen seen gis-gis ci mbëggeel, yéen na ngeen ko gisee. Yéen ne ngeen yéen moom bëggu leen, mais pour man yéen a ngi bëgg, ndax amour, quand on parle d'amour, yaay sa yaay, yaa ngi ci sa sœur, yaa ngi ci sa frère ak sa entourage.
Xam nga comme ni nga wax noonu, amour comme sama sa entourage bu nga bëgg. Mais mënoo nit ki mënoo dund nga ne góor nga ne doo bëgg. Mënul nekk. Mais ragal ngay des fois di nga toll situation xam da ngay ragal. Parce que des fois di nga nekk ak nit ki, comme lu ma doon wax sànq rek, xanaa dama siy ñëwaat, di nga nekk ak nit ki bëgg a dund ak moom lu yaay, fekk yow fu nga teg sa mbëggeel moom tegu ko fa. Donc loolu da ngay perte temps laa gis. Parce que boo gisee ne tey nit ki ci surtout jamono bu ñu nekk nii, xale jigéen ñi léegi boo bëggee nekk ak ñoom, bëgg a dund ak ñoom lu yàgg, da ngay perte sa temps sa laay wax. Du ñëpp nag, mais am na ñoo xam ne perte temps la, parce que bu da ngaa nekk ak nit ki lu ne nga def ak moom, bëgg a nekk ak moom fu sax, fekk fu nga teg relation moom tegu ko fa. Relation balaa moo neex ngeen yem même pied d'égalité, ngeen bëgg bokk lu ngeen bëgg, am ay objectif, bëgg a yegg fenn fi. Loolu mooy mbëggeel. Waaye tey man ma ñu ma ñëw ne bëgg naa munaas mi, bëgg naa ko def tey mu nekk sama jabar, nekk sama yaayu soxna, bëgg a yegg moom fu sori, fekk man fu ma teg sama relation munaas tegul foofu relation, mbëggeel boobu du dem. Comme association hypocrite la ñuy wax foofu noonu. Mun naa yow di ko nax naa ko dama laa bëgg, parce que nax bëri na fi léegi. Mun ngaa xëy à chaque fois xëy suba teel envoyé ko message ti ma manque. Mun ngaa nekk sa benn gel tëdd ak moom ci kaw lal, di ko di wax ak moom, di ko message daan ko bëgg naa, yaa ma manqué, fekk loolu la ñuy dund actuellement bu ñu naxante.
Yow loolu neex la.
Merci.
Waaw.
Ci loolu Comme vous êtes anti mbëggeel, ma bëggoon xam ba tey yéen mbëggeel, yow Omar, yow nan nga koy dundee yow instant comme tey la Saint-Valentin?
Loolu dafa neex.
Waaw, xam nga man dama jàpp di léegi mbëggeel contrat la rek. Mbëggeel moom léegi dafa nekk loo xamante ni contrat la. Da ngay mën def, mënoo bàyyi. Boo mënee tamit, boo defee maanaam ay 3 mois la, 4 mois, léegi sax pour mu àgg maanaam un an sax problème la.
Omar, damay dégg ñu naan léegi mbëggeel perte temps, perte life, perte poche la waral lool.
Dëgg pire, ku wax loolu kooku dama koy décorer. Boo génn ak jigéen yaa def si moom, booy génn ak jigéen yaa jël sa temps.
Bu leen boo ma tontu de.
Yéen de góoru léegi defatoo la, defaratoo leen kenn.
Damay déglu, damay déglu.
Waaw, non, yéen defatoo, yéen yoroo leen sax déjà loo leen joxe. Seen poche yi comme fu janax jaar.
Ñàkk moo tax ñu toog.
Amoo, yéen yoroo leen poche vide sans ngeen di xëy yaay may ma kii wala yaay may ma lii.
Dama Omar mi wax li tax ñoom ñu naan perte temps, perte life, perte poche.
Moom laa lay wax nii. Da ngay nekk ak jigéen, perte temps mooy kii indi na ko sànq, perte temps laay ñëw. Kii indi na ko sànq, da ngay nekk ak jigéen benn un an, 2 ans ñu takk ko. Sa temps perte la. Perte lan? Poche.
Poche, poche.
Da ngay nekk ak jigéen def si moom, di def si moom, di def si moom, beneen xale bu jigéen bu la gën, beneen xale bu góor bu la gën a yor ñëw këf ko. Nga toog xaar. Mu des ban?
Ndeysaan.
Life.
Perte life. Perte life mooy ñi xaru rek, ñu ñàkk jom, ñi xaru ndax mbëggeel, loolu moom ñàkk jom dëgg la. Di xaru ak di dof ndax mbëggeel, man loolu bu ma ko gisee man dama lay jéppi, dama lay bañ.
Ok. C'est bon.
Voilà. Mais pour man, ah, nit ki, yow ku góor ki, boo gisee ku jigéen ki bëgg ko, Ba ngeen waxtaan ci yéen ñaar ba am ay ba am communication bu normal.
Te Yàlla rek.
Ndaxte mbëggeel lan moo ko njëkkalal? Communication. Ah, moo ko njëkkalal. Léegi yéen foofu noonu, pourquoi pas ku ci nekk du wax viwam moroomam?
Mais communication weetuwul di wax ba fajar téléphone.
Déggoo ma ne communication boobu, xam nga ban communication? Non, du am importance parce que waxtaan bu yàgg day indi xuloo. Yaa ngi dégg? Waxtaan téléphone bu yàgg day indi xuloo. Man damay génn ak jigéen am ak yow 4 ans te suñu waxtaan téléphone du yàgg. Du yàgg parce que man bëgguma loolu. Parce que day indi xuloo. Mais xam nga lan la? C'est que yow ku góor ki lépp yow yaa koy débuté ndoo ca commencement ba. Amoo, yaa ngi sant. Fexeel ba gañe kër ku jigéen ki. Gis nga jigéen ñi amuñu maanaam daal ñoom neex nañoo neexal. Fexeel yow ba wan leen sa bopp. Fexeel ba xamal leen àdduna.
C'est que man mbëggeel buy dund masafula, géwél buy dund mbëggeel ci kii rek laa ko gisee.
Waaw, mais parce que Mais du ma nit, xanaa du ma nit, géwél du nit.
géwél buy dund mbëggeel moom. Déedéet, waxuma géwél du nit de, bul ma dugal, dama ne géwél buy dund mbëggeel ci moom rek laa ko gis.
Waaye des fois tamit problème bi moom mooy yéen yéenay tooñ seen bopp. Parce que da ngeen di ñëw si jigéen léegi ngeen wan ko li nga xamante ne loolu ngeen doon ñëwee noonu ngeen di ñëw di ñoddi di
Boo ñëwee noonu ñuy daw.
Foofu nga baal ma foofu, comme li ngay wax nii, nga baal ma foofu. Xam nga lu tax problème bi di am foofu? Mooy man damay ñëw di la bëgg si. Yow mi may bëgg si yow. Yow xam nga ne man awma ndekki suba.
Déedéet.
Nga di ma dawloo ci sama diggante ak yow wàllu mbëggeel gi. Su ma dikkee doo ma wax pire, xamal ma ni ma non, mënuma def ak yow. Soo doon dem ci Yàlla di ñëw, du ma def ak yow, leer na. Nga noppalu. Déedéet, day ñëw nga di ko ping pong. Naa ko non, parce que xaaral dawal 3 jours, 4, ni ko man dama amoon sax benn genre xaw ma anniversaire bi ma war a def, mais fi ne minimum maa ngi ci war a frais 100 000 francs wala 200 000 wala nangam. Te vraiment tamit benn instant xam nga ànd ak yow tamit te amuloo ma benn njëriñ nangam nangam, daal di koy junj action boobu. Léegi déjà nee nga ko fen ma. Déglu ma tuuti. Yow moom nee nga ko fen ma ba pare. Yow xam nga ni kii léegi ngay wax loolu amul lu mu ndekkee suba. Nga proposé ko loolu, li nga ko proposé, li muy def mooy yow yaa ko wax ne ko yow jigéen ji fen ma. Mu daal ni non, loolu du problème. Non, samedi ci kattanu Yàlla, samedi prochain kañ la kii bi? Nga ne ko non, samedi bii di ñëw bu dellusee. Léegi moom samedi bi ci digg bi la lay jox. Diggante foofu mu la koy waxee ak samedi bi, boo ci amul sens fi ngay jógee ba àddunay tukki dootoo wax loo gëmul yow ku jigéen ki. Parce que déjà dugal nga ko ci benn kàmb boo xamante ni si moom xam na ni yow da nga poosam moo tax ñuy ngay wax sa diggante moom ci wàllu mbëggeel. Moom it mi ngi gas ay paxam yoo xamante ni si balaa samedi boobuy dellu si bëgg na laa suruxal ci kàmb gi ba même su ngeen àggee ca date ba, bu la ko defalee du ñàkk, te bu la ko deful nga ñàkk yow. Parce que nax na la ci diggante bi façon nax boo xamante ni si ba àddunay tukki dootoo ko dolli. Lan moo tax booy mun leen a sérieux yéen xale yi? Sérieux ci wàllu mbëggeel, ci wàllu góor, sérieux ci wàllu mbëggeel, ci wàllu jigéen. Tellement que pëccëxoo bii am loogi man daf maa yéem yéem boo xamante ni musuma gis loolu.
Am nañu sérieux de, mais de même que da ngay waxee ñaari côté yëpp parce que bul ni jigéen.
Ñaari côté yëpp.
Parce que
Mais si jigéen ñi la ëppee.
Ñaari côté yëpp.
Mais si jigéen ñi la ëppee.
Mais yow ñaata yoon ngeen gis tey jii jigéen bu bëgg a góor consacré ci moom temps, mu dàqaloo ko ñu bëri. Non, non, mu dàqaloo ko ñu bëri. Ku ñëw mu ne la damaa am copain. Ku ñëw mu ne la damaa am copain. Yow nga xëy xëy war def ko lu bon, ànd ak keneen baa nga trahir ko dem ci leneen. Ñaata yoon ngeen gis loolu?
Même jigéen.
Loolu c'est rare, loolu xam nga loolu. Am na Mais boo ko déggee tey.
Yow loolu raarul. Moom.
Xëy na mun lu nga koy déggaat di nga toogaat yaa dégg ko. Mais jigéen chaque jour nga dégg cas bu bees. Ay cas chaque jour nga dégg cas bu bees, war nañ ko, war nañ ko, trahir nañ ko, trahir nañ ko.
Cas importé.
Cas importé rek, xaw ma pomme de terre lay doon.
Prince, Yéen seen bos daa mel ne jaan rek, jaan boobu doon du dem ci suuf.
xam naa.
Du
Non, mais ñun xam nga dañuy bëgg, mais yéen du ngeen bëgg, da ngeen di miin.
Eh yow déglu ma ma wax la, mais ñun bu ñu bëggee, ñun ñoo leen gën a sincère. Ñun bu ñu nee bëgg nañu, bëgg nañu. Ñun bu ñu nee ñun yow mii yow lu ñu bëgg, dañ koy fësal.
Mais bëgg bi dafa fekk xaalis bi fa nekk wala matériel bi.
Non, du question de xaalis. Am na ñoo xam ne dañuy bëgg. Non, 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 ça je suis d'accord.
Non, non, non.
Ça je suis d'accord, mais.
May leen ma.
Ah déedéet, duñ ko mën a bàyyi noonu.
Daa mel ni dialogue bi neex na ba fi mu ne mënatu leen koo dagg. Mais dañ fi daal di yemale waxtaan bi. Ci loolu nag dañuy daal di tàggatoo. Ma bàyyi Père Mbow tàggatoo. Bu ngeen paree yéen, bu ngeen di tàggatoo, ngeen wax ma lu ngeen di joxe comme cadeau. Les anti amoureux, les amoureux. Père Mbow tàggatoo.
Jërëjëf Mounass. Bu nu sant Yàlla, julli ci Yonent bi, di wax alhamdulilahi rabbil alamin. Vraiment lii ñu fi nga xamante ni moom lañ fi dajale woon, dañ doon seet noo xamante ni si war nañ koo mën a waxtaanee, jéem a fexe ba indiwaat askan wi ci société bi, indiwaat leen ci pénc mi, xamal leen ni leen alaa kulli xaal li fi amoon ba àdduna tukki di fi jóg, muy wàllu mbëggeel. Mbëggeel nag dafa am lu koy lal. Mbëggeel dafa war a ànd ak yërmande. Mbëggeel dafa war a ànd ak sérieux, waaye mbëggeel dafa war a ànd ak ngor.
Surtout.
Maram Mar, chéri Père Mbow, maa ngi lay nuyu bu baax Maar, te di la ñaanal gudd fan ak wér. Père Mbow am na fu mu toll woon, am na nu mu meloon, doy na waar lool, neexul woon a gérer, neexul woon a téye, ndax ay jamonoom ak puissance am. Mais nga téye ma, jàppale ma, soutenir ma, yërëm ma, ba lu ma am tey ma am ko. Maar, maa ngi lay jaar di la ñaanal gudd fan ak wér. Yàlla na nga am jàmm. Say doom na koy Mbow ak wax ki nga xam ne muy Sofia ak su koy mu ndaw ak Mor Ñang, Yàlla na nga dem ba ñu yóbbu la Màkka ci barke Seydi Aboubacar Sy Malick. Bëgg naa la lool, fii laa la def.
Li mooy mbëggeelu.
Yàlla na nga am jàmm. May nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di nuyu Jamil sama doom, le grand caméraman. Macha Allah, liggéey bi rafet na. Weet nga ci, waaye xam nga ni li nga war a def rek moom ngay def. Jamil, maa ngi lay nuyu bu baax. Di nuyu Marème suma jigéen, di nuyu Jayna nga xamante ni moom jigéen ju man góor la, le grand monteur, mooy junney monteur la.
ak maman
Maman, maa ngi lay nuyu bu baax, di nuyu grand Cheikh, Cheikh TV, Serigne Modou Sey borom taw féex. Yàlla na nga fi yàgg te wér.
Allahumma amiin.
Ndax dama ni man lam yaskuri naas laa yaskuri laa, ku gërëmul nit doo gërëm Yàlla, te lii lépp yow a sëy. Yàlla na nga am jàmm. Kinne borom kër gii fii ngay xamante ni fi la ñuy defee émission bi, borom ceeb bu neex baa ngi noonu, barka Rasulullah, borom ndekki lu neex li. Bu defaree ndekki rek, bu dikkee, boo ndekkee dootoo añ. Maa ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di ñaanal suma doom yi nga xamante ni tey ñoom laa bokkal plateau. Soo demee sama doom ji ndiim ne ko Père Mbow mi ngi lay nuyu. Waaye nag billaahi wallaahi taalaahi, maa ngi leen di ñaanal mucc ak sutura su bari, ndax nii ma leen gisee, ku leen encadré tuuti rek, su ëllëgee Yàlla mën naa dogal tey fi ngeen bëgg a àgg di ngeen fa àgg. Yàlla na ñëpp am jàmm. Jërëjëf.
Ba tey ci biir loolu, xaar ma bàyyi Cheikh Mbaye.
Xaw naa leen a rey de.
Père Mbow bàyyi Cheikh Mbaye moom mi nga xam ne moom bëggee rek lay dund mu taay te wax ma moom cadeau Saint-Valentin lan la.
Waaw, kon nag ki nga xam ne nii mi ngi bëgg ma bëgg ko, waaw, muy sama jini jinjeer, ah, sama boroxe sima Dangote, sama ceebu jënu payla fa tubaari kàlla, ma naan la je t'aime bijou, I love you. Waaw, jaral nga maa dem ba tuuni chini wàcc miti kiri ba tunki ala taral ban. Maa la wax lii di ko wax ne nag dinaa la jox cadeau bu mucc ayib, cadeau bu ma la musul jox laa lay jox ren gii. Ndax xam nga lu may def? Sama xol laay wékki, créé ko ba mu normal, ñaf ci sama fleur, jox la ko nga si ndox wala ko sëriñ mbaata balak réew mu yëngu.
Loolu foor na, waaye joxal ma mami mu tàggatoo askan wi.
Mami ku baax la.
Maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen ne macha Allah, suñu tonton ñu ngi lay remercier bu baax. Yéen tamit, yéen ñu ko sekkaloon tamit, ñu ngi leen di remercier bu baax. Man moom sama yaay laay jox cadeau.
Yow bàyyi loolu.
Non, man sama yaay.
Taay taay nga biigir nga.
Non, man sama yaay laay jox cadeau ak sama papa.
Merci.
Ñoom cadeau moom naa leen ko jox incha Allah.
Waaw. les Anti amoureux ñi nga xam ne moom doxuñ daraay mbëggeel.
Merci beaucoup.
Bàyyi Prince mu tàggatoo.
Waaw, di remercier ñëpp. Di wax tamit waa Tawfekh TV. Di wax tamit waa Fekh TV, yàlla na fii dem ba nekk ay télé yi télé. Incha Allah, waaw, parce que lii bi nee nañ.
Kenn du sëriñ
Waaw, kenn du sëriñ bi. Waaw, di ñaan xewal yokk.
Ba mu gënee ba tey keneen gënaat, te ba mu nee man a ba tey keneen newaatu man.
Macha Allah.
Dégg loolu may naa ci junni.
Remercier waa Kaolack gu ma cosaanoo. Wax waa Kaolack ak waa lépp ak sama waa groupe na waa Isina groupe. Waaw, parce que ñu ay jeunes lañu, ay xale yu ndaw yoo xam ne ñoo ngi waajal lu am doole fi mu ne toll nii. Waaw, fi mu ne ñun mun nañu wax ñoom lañ fi teewal.
Fii mooy Fekh TV.
Fii mooy Fekh TV, waaw. Isina groupe ñoom lañ teewal, ay jeunes lañ, ay xale ndaw, ñun ñëpp ñoo fi ñoo ngi waajal lu am doole incha Allah.
Incha Allah.
Waaw, di remercier ñëpp, kontaan nañ tamit, di remercier yéen tamit ñoom Mounass ak suñu père bi. Ñëw nañ ngeen wàcc accueillir ñu si kër gi, te loolu yombul. Wàcce seen bopp. Waaw, di yàlla dolli sutura rek.
Amiin waay.
Macha Allah, trop kontaan nañ trop.
Yéen ñu fekk si kenn gënu leen, waaye Isine maa ngi leen di nuyu de passage. Omar.
Waa, di gën a di sant Yàlla rek. Comme te bi comme commencé nañ ko ci bismillah te jeexal ko ci alhamdulilahi rabbil alamin. Man moom wax dëgg fa neex Yàlla, nobante wu ma kenn, waaye sama Valentine dama ko yor. Muy sama yaay ak sama rakk jigéen.
Bàyyi loolu.
Ñoom ñaar la, ñoom ñaar ñooñu laa nopp, macha Allah. Waa, di am naa nag lu ma métti trop, muy père, maanaam li mu ne gagné nañu. Bëggoon naa débat bi gën a yaatu. Ñu gën ko yaatal. Moom ma xam nga foo mës a gis ñu ne doom ji du mën a perdre. Fii nga ko naroon gisee.
Omar.
Mais heureusement, malheureusement.
Beneen thème.
Non booy, bàyyi ma leen de. Il faut ñu àggale.
Dama leen di indiwaat ci beneen thème.
Waaw.
Mu laa leen di
Waaw, kon ma tëjee di sant waa Fekh TV. Ah, di sant caméraman yeeg monteur yeeg yooyu noonu, yaakaar naa dinañ monter lu neex, macha Allah, incha Allah. Di nuyu borom télé bi, ah. Di sant bépp mboolem ñi, bépp mboolem jullit, chrétien, képp koo xam ne yaa ngi dund, incha Allah. Ak alhamdulilah laay boole di ko def sa poos. Ah, di sant ki nga xamante ne mooy suñu scénariste bi, suñu technologie bi ak waa groupe yi si ne ñoom ñëpp futur acteurs yi, ñoom nag ñoo nar a ñëw lëmbee dëkk bi nànk-nànk rek, incha Allah. Merci beaucoup.
Goota yàqul deru bay ci biir loolu ba tey man ma tàggatoo. Maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu waa Kaolack nangaan, di nuyu tey nag sama papaay bopp ji muy Tamsir Korfa Seck ak Aïda, di nuyu tamit sama chéri bopp Aïcha Ndiaye, chéri Sembène, di nuyu ñëpp. Mama borom doxantu, tey bëgguma nga mere ma, mais nuyu naa la, nuyu naa Jamil, nuyu suñu monteuse yi, nuyu waa Sekkeen, bàyyi ma kenn taw ba caat, nuyu naa ñëpp.